Ñu xooliwaat beneen cas bi nag moom tamit occupé woon na réseaux sociaux yi récemment passé, di lutteur bu mag, mun naa wax ni c'est un lutteur célèbre, muy Ada Fass. Ginnaaw bi mu génnee prison, tegu ci ay fan, ñu ni dafa tàggoog ñaareel bi nga xam ni takkoon na ko bien avant muy dugg prison. Ñaareelem boobu aussi ci bi ñu koy takk mariage yi, gisoon ngeen image yi, secoué na lool réseaux sociaux yi. Aji kii di Ada Fass takk ñaareel, site internet yi ñëpp daal di koy relayer waat. Waaye bu mu génnee prison, moom mi nga xam ne moom moo di Ada Fass, danoo gis ni dafa divorcé ak ki nga xam ne moom moo di ñaareelam boobu noonu. Jimbori, yow mi nga xam ne xaw nga maîtriser làmb, lan lay def ci mbër nga am ñaari jabar, tur bi bëri, nga dugg fi prison ci diggante bi, yàggul nga génn, nga tas ak sa ñaareel, te bi nga ko takkee ba léegi matagul sax 3 mois?
Non, xaw ma lu mu si mënti doon, mais xam nga tey Sénégal moom dafa jaxasoo.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg? Kenn mënatul wax mbër mbër la wala boxeur boxeur la. Karatéka karatéka la, musicien musicien la. Parce que tey booy seet tey, yaa ngi dégg?
Bu baax.
Exemple laa lay jox, dinaa ñëw si Ada Fass. Gisoo politique bu amee, làmb du bëre, karaté du karaté, jaaykat du jaaykat, te benn yëngu-yëngu kese la. Muy wàcc si loolu. Dañoo dem ba politiciens yi sax bu ñuy yaakaar amatuñu ku ñu yaakaar, ba dañuy jël mbër pour mbër waxal leen, convaincre leen askan pour askan gëm leen. Kon léegi lépp a déranger, lu ne mën na ne. Yaa ngi dégg?
C'est vrai.
Mais bu fekkee Ada Fass laa wax de, dafa fase ñaareel bi, ah. Kon fayul naar bi xoromam.
Ah bon?
Oui.
Ci naka la fayul naar bi?
Parce que man dama gis bi nga xamee ni Ada Fass jàpp nañ ko, ñaareel bi sonn ci torop. C'est que Ada Fass mbër la bu ndaw bu xam ne defagu fi dara. Ñun dañoo yaakaar ci Ada Fass ak ku ñu mel ni Ada Fass bu ëllëgee ñu téye làmb ji, parce que ñun làmb mooy suñu sport national.
Bien sûr.
Mais Ada Fass gaam yi ñu ko dugal moo dul gaamam. Bi mu takkee jabar ji daf ci daj coono gu métti, ñii naan jigu ko, ñii naan lii laa warul takk te yëgaluñ ko. Bu génnaatee fase ko, kon moom jël na boppam jox ko nit ñu mu nit ñu dul kilifaam. Xam nga tey boo takkee ñu naan kii jigu la, waroo ko takk, nga fase. Bu ëllëgee loo def ñoom ñoo lay conditionné. Bu dee dafa déglu ñi ko doon wax kii jigu la ba tax mu ba ko. Yaa ngi dégg, mi ngi bëgg a jël boppam jox ko kilifteefu ñu mu gisut.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ba pare gel bi Ada Fass nekkee police, réseaux sociaux bu nekk wax na fa pour défendre Ada Fass, sonn ci nag. Mu dee am na daal, kon Ada Fass fayul naar bi xoromam.
Mais tas sëy boobu for naa ci weewu ba ci samay source. Li ko waral moom mooy que ni soxnaam si dafa amoon doom bien avant kii di Ada Fass di ko takk. Nee nañ aussi nitu milieu la, ñu si bëri ñi ngi wax loolu. Est-ce que du loolu mooy cause divorce bi?
Waaw, mais kaay ma wax la dara, est-ce que xam nga jigéen lu tax ñu koy muur dugalal la ko ci néeg, xam nga ko?
Est-ce que du sutura bi?
Pour loo ci fekk nga muñ ko.
Ah, ok, surprise la quoi.
Non, amul lenn lu waay di xool ci jigéen ba war ko génnee. Mook Ada Fass xoola mu am doomu woo am beneen doom. Xam nga tey képp ko xam ne ni da ngaa xoole nit ne dafa sëyi woon fenn am fa doom, jóge foofu ñëw sëyi ci nit, waru faa dem ak war na faa dem. Xoola boo yeboo nga xotti sa téere xam ne weddi nga diine. Oui, barki démb am na ko ko fi def di wax ni waaw kii ki muy sëyal da koo mag, te moom arxuraan a tax ñu xam ko. En tant que yow nga ñëw wane ni yow nee nga sa maam wëliyu la ak affaire yooyu. Gis nga Sëriñ Fall da daan wax wax bu am solo. Nee na maay doomu diw amul solo, doomu diw ràkkal la, te ràkkal xar ya lañ koy jox, fexeel bay diw.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yow nga ñëw ni sa maam waliyu la, nga toog benn jigéen ne kii mu takk, kii ko takk moom moo ko mag, te yow rasulullahi Xadijatu ñaata at la ko magee? Yow ngay waxee ci contexte diine ba am ñu la naw, ku la naw ci diine la la nawee. Yaa ngi dégg, nga laqatu ci diine boobu. Kon ñun ñoo war a xool ñi nga xam ne dañuy mbuboo diine di ko dindi. Xale bi njëkk naa am doom ak, yaa ngi dégg, Nitu milieu la ak affaire yooyu, mais nitu milieu la, yaa ngi dégg, mais nit la waxal.
nitu milieu la. Te man sax nitu milieu bi xanaa teelu ko woon xam ba koy avant ma koy takk.
Non, dama ni jigéen daal, ma wax la benn affaire, kenn du yàq deram. Te tamit Ñun du ñu xool lu tey jii luñ lu xam nga tey li nga ne ma nit ñi nee nañ amoon na benn doom te nitu milieu la. Am na lu ñu gën a leer ci gel bi te kenn waxu ci. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Bi jëkkëram duggee prison, réseaux sociaux bépp wër na fa, défendre na fu nekk. Moo ñu gën a leer ni nitu milieu la ak nitu lii. Gis nga tey jii ma wax la benn affaire. Yàlla tey jii su toogoon rek ku ne mu weer la musibaam.
Dëgg la de.
Ku ci nekk nii man nii yow ak keneen ak keneen yaa ngeeg benn affaire boo xam ne boo sañoon yow dong ak Yàlla te Yàlla mi ngi la ko nëbbal.
Bëggoo ñu xam ko. Dëgg la de.
Du dëgg. Gis nga nit ak jullit dëgg day yor jikko duus. Est-ce que xam nga duus jikko bu nice la yor?
C'est vrai.
Ci ko ban la yor?
Non, sàgganu gu ne sëgg te du boole kenn taat yi am góom ak yëpp yi naaj ak yëpp day noppi rek.
Ndeysaan.
Tey ji yow nga jël benn jigéen toog naan nitu milieu la ak nitu lii la nitu laa la, est-ce que loolu jekk na ba pare? Xam nga loolu lan moo ko fi indi? Léegi ku yor jabar rek ñu naan la kii moo ko doon lii ak kii moo ko doon laa. Tey Jaañ naa da ngay gis ay télé ay chip di laayfal nit mu naan diw wurang wang na diw, diw moo laal diw, diw moo def diw, diw rayoon na fi nit, diw def na nangam nangam.
Waaw. Waaw.
Barki démb am na ku koy def jëwrinu sëñ Muntaxa bi nu mu tudd?
Mbacke
Mbakki yu fay. Mais mbakki yu est-ce que démbam da nga koy teg ci tayam? Nit du mais ñun fa lan lañ ko xamee ci yiw. Li nga ko xamal ci ni nga mujjee gis wax ci ba pare. Dabida, est-ce que xam nga sénégalais dafa am benn problème?
Mooy ban?
Voilà, soo suñ gisantee nii at bii, xoola ni nga ma bàyyee ma bàyyee la ko. Bu déwénee bu ñëwee day foog ni foofu nga yem ba tey. Loolu la lay fàttali naa la ay Dabida saa waajaa ngi nii
Te da ngaa war a yokk.
Waaw.
ñoo daje woon kër gel bale ak man a mais yow ana sa gel boobu da takk nga ko, fekk yow takk nga jabar bu yàgg.
Dëgg la.
Loolu Jaañ nañ ko bàyyi te ñu jéem a xool suñu xel yi lan moo koy avancer. Jabaru Ada Fass, Ada Fass laa wax, ñimewul génn ni gel bi baaxul, fii laa ko fekk ba ma dégg ko.
Jaañ.
Li ñu leer ci moom mooy défendre bi mu défendre jëkkër. Xoola man bi problème bi amee jox na ma sax kii, jox nañ ma sax numéro ma woo ko.
Jabaru Ada Fass.
Waaw.
D'accord.
Xoola bu fekkee nitu milieu la bu bëggee Ada Fass, Ada Fass munoon na ko jàppale ba mu génn ci.
Waaw.
Te jigéen bu mel noonu noo koy téyee naan nitu milieu la ak nitu lan la? Xoola ñi ko gis ba ñëw wax ko dil ku ko yëg ci dil bi nga ñooñu tamit ay nitu milieu lañ. Parce que nitu milieu rek mooy gis nitu milieu.
Ak aussi moom Ada Fass mbër bu ndaw buy doog a ñëw am tur, sa buzz yëpp mi ngi ci tas na ak takk na loolu aussi.
Wér na.
Non, xam nga Ada Fass dafa def lu rafet lu xam ni munoon naa yokk mbër.
Muy
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Parce que Ada Fass dafa am doom, yaa ngi dégg, dafa am doom, yaa ngi dégg, dafa am jabar, yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñu toogaat mu amaat beneen jabar. Fowul. Est-ce que Ada Fass di takk ay jabar gënul Ada Fass ñu naan dañ ko fekk ci baarak, dañ ko fekk kër nangam? Parce que bëri na fi mbër yu ñu mës a bett ba tàyyi fekk leen ci kër jigéen. Kon Ada Fass dafa takk ki mu war a takk, dafa takk première femme indi, takk deuxième femme, kenn gisu ko muy taxawaalu. Dañ ci waroon a encourager Ada Fass ba bu ëllëgee yeneen mbër yi ñëw def ni Ada Fass.
Ok.
Mais tey dañoo wan Ada Fass ne ko yow mi nga xam ni yaa def li Rasulullah gërëm, li nga def baaxut.
Mais divorce bi est-ce que du yàq dara?
Yaa ngi dégg?
Waaw waaw ñëw waaw.
Xaara xaara xaara. Dañoo wan Ada Fass ne yow mi def li Rasulullah gërëm, li nga def baaxul.
Dëgg la.
Def mbër mi nga xam ne day wër kër jigéen ñi di añ. Bëri na mbër yoo xam ni bu ñu xëyee suba teel kër jigéen la ñuy ndekkee di fa añee, gontoo fa entraîné ji.
Jigéen maanaam jigéen a leen yor quoi.
Déedéet, dañuy taxawaalu ci jigéen ñi rek.
D'accord. Mais
Waaw, mais nga gis mbër boo xam ne dafa takk jabar nekk xale, jabar yàqul xale yàqul góor. Bu dee jaar na yoon takk jabar mu gënul ngay dem di wër ci jigéen ñi.
Fuuf sax.
Te mbër xoola mbër moo fi mës a gis mu takk ñi muy foo nga yëg ni day foo mu boole ko ak roi des arènes am na.
Déedéet.
Amul. Mbër yi doon foo yëpp léegi ay influenceur lañ, waxi kese.
Jaañ, man xam nga lu ma ciy li ma ciy dolli lenn la rek.
Waxa rek ah yow tam waaw.
D'accord.
Xam nga tey bu ñu nee ku jigéen ki ci milieu lañ ko foree, moom jëkkër ji toon tey ji wuy ji waat na ci milieu bi, ndax moom milieu fi bi ñu ko mujjee jàpp Mbuur la woon.
Waaw.
Mbuur lañ ko jàppe woon.
Waaw, mais dañ ko doon dañ waaw.
Association malfaiteur lañ ko jàppe woon. Kon moom ci ban milieu la nekkoon? Est-ce que lu bees la foofu?
Xam nga jigéen dafa nekk loo xamante ni suñu borom moo ko barkeel.
Dëgg la.
Mu génn kër ndey, génn kër bàyyi, ñu muur ko ak luñ ci mënta doon. Su fekkoon ne da nga ko fekk ci boîte de nuit bi, foofu nga ko war a wane ni que ni tey laa lay defar, jaamu ci yow Yàlla.
Dëgg la.
Ndax am na loo xamante ni yow borom këram yaa ko koy mënal te ndeyam ak baayam mënaluñ ko ko.
Waaw.
Bu doon lekk la rek fekkoon na ko kër ndeyam, bu doon naan la fekkoon na ko kër baayam, mu bañoo ñëpp ba fukki góor yi ko doon topp yëpp ngir yow képp dong ak lu mu mën a doon. Su doon si milieu nga ko fekk, am na doom avant, bien avant, ndax du moom moo ko fi njëkkee. Kon buñ ñu dugal suñu noppi ni que si milieu la ñu ko fekkoon, après même bu nekkee ci milieu beneen kii la, ana reconnaissance. Billaahi wallaahi, fii laa ko waxee en direct, man mii Davida jàpp naa jigéen fekk ko ci milieu, génn ko ci milieu bi ba tey mi ngi toog ci wetu yaayam.
Xoolal loolu.
Jàppaat naa jigéen defal ko ba tey mi ngi sëy. Tey bu ma su ma weddee na ñëw defir lu mu si jublu, damaa ne même bu dee am naay bàkkaar à travers ci ñooñu ma def noonu, Yàlla mën na ma cee suturaal.
Billaahi.
Philosophie boobu nag man moom laay doxee. Léegi nag bu fekkee ni jigéen bu amee benn tâche rek góor yàq ko, wala góor bu amee benn affaire rek jigéen yàq ko, je pense que kon ana li ñu naan bani aadama bi. Il faut savoir se mettre à la place de l'autre. Nit ki loo bañ ñu def la ko, bul ko defee.
Bien sûr.
Jigéen nu mu sensibiliser wute na ak góor. Gis nga yenn situation yi am na góor nu mu koy maîtriser par rapport ak jigéen. Jigéen bu fekkee ne day toog nekk ci biir néegu sëy boo xamante ne sax dañu ko takk ci fatt Yàlla ak sunu suma xamet, mu wóor ko ni am na beneen bët bu koy waa kër gi di xoolee. Nit ku nekk mënoon na ko xool du ko metti, waaye ki gën a jege ci moom am na nu mu ko koy xoolee da koy metti, ndax di naan ah man de bu ma ñëpp bàyyi woon yow rek nga jàpp ma, faalewu ma li nit ñi di wax. Si tout le monde comploté contre moi, yow mii nga xamante ni yow la ma Yàlla booleel complot contre man rek baax na. Waaye bu fekkee ni moom fa mu jàpp ni bu fa dawee fa la war a mën a nëbbatoo, fu dee ñoom ñoo koy rejeté, ndax am na loo xamante ni dañ koy wax. Ada Fass moomu ci boppam toll na fi foo xamante ni ba ci ñam àndaloon dañ ko beddi woon, parce que nit boo yëgee succès rek doo amati ñu lay waxal ngay dégg.
Effectivement.
Te loolu moo dem ba suñu njiit yi bokk sax ba si suñu mbir njiit yi, yow jàpp nga ni pouvoir bi la suñu borom dénk ci nga war a mën a abuser wu wax fa lu la neex wala nga def fa lu la neex ba kenn du la waxal yow. Boo tollee ci nenn ni rek après nit ñooñu ñooy ñëw ci suuf di wala ngaan ak di wax naan la lii ak lii ak lii, te man gëw ma loolu. Li may gëm mooy nga am ful la am fayda ba bul nangu mukk kenn dugg ci yow naan la nii nga war a doxalee, li nga war a doxalee, nii nga war a waxee, ni la wax, mais pas ay jigéen gi ci milieu la ñu ko fekk, kon nitu milieu la wala am na doom bien avant, lii moo war a tas bi. Dëgg la nag, Yàlla mooy kii dogal. Sëy mën nga ñëw léegi takku ko, mais Yàlla moo tuddoon ni di nga ko ñëw sëy lundi mu jeex mardi.
Wallaay wallaay.
C'est quelque chose qui a été déjà planifié par le Tout-Puissant, mënoo ci dara. Fa koy Yàlla di def di koy dogal moo ne ko di nga jaar ci ko mel ni Ada Fass, te boo génnee ci Ada Fass Yàlla dina la doxaat keneen. Waaye sëy boobu bay bu tasul it, maanaam bu demee ba nga xamante ni warto jeex it, même bu ñu tasiwaatee bu ñu ñëw dañuy delluwaat. Nit ñi faaw ñu ciy bàyyi xel li Yàlla dogal ak li nit ki di dogal, y a une différence. Yàlla la muy dogal kenn du ci mun dara, nit ki mooy dogal, nit mun naat ñëw dindiwaat la nit ko ko dogaloon. Nañuy delluwaat xel ci Yàlla, nañuy bàyyiloo xel également peut-être jigéen ci côté ni mu amee sensibilité ci wàll wi, nañ ci di bàyyi xel, waaye tamit di am reconnaissance, ndax lu ko Jimboor waxee nee na sonn na ci bi ñu jëlee ki nga xamante ni mooy borom këram denc ko.
Waaw.
Amaana ne ñoo xamante ni bu doon ñoom la, certes 9 mois la def ca kaso ba ñu gracier ko. Am na ñi nga xamante ni fa bañ la jàppee rek la ñuy ñëw ñaan baat.
Dëgg la.
Pare ak yow.
Am na ñoo xamante ni ñu ëmb ak ñu ñàkk ëmb fa la ñuy ñëw ñaan la baat. Mais d'après les infos ak les sources yu ñu am mooy que ku jigéen ki au moins doon na def ay gestes, et dañu ne la l'intention vaut plus que l'acte.
Bien sûr.
Te gëm naa ni gëm Yàlla goo xamante ni intention ba mu ci amoon nekkul pour se faire voir, nekkul pour se faire remarquer.
Waaw.
Daf ko def te daf ko war a def, ndax nit da ngay dëkk di def li la war, Yàlla teel la li la wër.
Waaw.
Nga bàyyi li la war, Yàlla bàyyi li la wër, loolu war la.
Waaw.
Kon ca noonu la nekkee woon, loolu la doxalee. Te man bu jàpp naa ci moom sa jëkkër nekk ci ay difficulté nga ñëw assister ko, loolu amul lu ko gën a noble ci combat. Fi mu gënoon a méttee mooy sa jëkkër ñu jël ko, même bu fekkee ne def kat la, nga miimal ko, dagan na, ndax yow yaay soxnaam. Boo ko sàngul sutura, ku koy sàng sutura?
Bien sûr.
Te yow dalee leer ne sa jabar ji def kat la, mais da nga koy sàng sutura ndax yow la Yàlla booleel ak moom. Na ko nit ñi ŋaañ ñi, yow nga jël ko raxas ko.
Waaw.
Jigéen da nga koy defar, donte yàqu na nga defar ko, ndax ki jóge ci jàkka ji bon amul feneen fu mun a setee, waaye jóge ci biti dugg ci jàkka ji mun na faa setee.
Waaw.
Loolu laa la mën a waxoon.
D'accord.
C'est que ma sànni si tuuti.
Aïcha.
Gis nga jigéen, est-ce que xam nga lan mooy jigéen? Xam nga lan mooy jigéen ci góor? Xam nga ko? Ah, moo jigéen, xoola, jigéen day dalal sa xel.
Waaw.
Dalal sa xel, loolu mooy jigéen, dalal sa xel. Mais da yow booy seet tey, yaa ngi dégg, Nan la tuddati, jabaru Ada Fass bi.
Waaw.
Mais dalal na xelu Ada Fass. Parce que nga nekk ci jafe-jafe, mu ñëw dalal. Xoola, man gis naa fi benn artiste boo xam ne ñu ngi ko fiy déglu di ko def lépp. Xam nga nu jëkkëram defoon? Day génne cassette, jëkkëram dem fi muy liggéeyee, fexe ba jël fa xaalis. Ndekete anam bi mu jëlee xaalis bi baaxul. Fexe ba cassette bi di dox, lépp di dox. Moom ñu jël ko yóbbu ko prison. Ni mu nekkee prison ba ni mu génnee, jabar ji jaaru
Ah bon?
Waaw, te mi ngi ci dëkk bi.
Ay lu la ci leer. Ay lu la ci leer.
Yaa ngi dégg.
Tàmm na ko de.
Yaa ngi dégg? Kon tey ji jabaru Ada Fass, bu Ada Fass nekkee prison, mu jàppale Ada Fass ba Ada Fass génn. Yaa ngi dégg? Ada Fass, man de bu doon man la, ma jàppale ko. Du ma nangu tamit ku naan ma millier la ak fii la dugg ak maam góor a jur baay. Non, naay sut quoi.
Dara leerul.
Merci beaucoup. Alors, il est exactement 20 heures passées de 10 minutes ci Feeling Dakar. Topp kaa xam ngeen ni ay cas la yoo xam ne cas yu sensible yoo xam ne dañu koy traité. Di kontaan nag bu baax a baax ci ni mu ñuy rejoindre ci plateau Top Cas. Adji Mass Gueye mi nga xam ni mi ngi ci woon ci ay liggéey yoo xam ni peut-être kër gi moo ko chargé woon pour mu def ko, ñëw na def ay. Adji Mass, li nga sol nii lan la?
Ci yow tey dama gën a garaaw.
Lii lan la?
Du ma jóg ci marque.
Lii mbéj la, mbéj.
Fa tubaarikàlla, tey dama gën a garaaw def ay
Mais Jimbori, Adji Mass, lu lay nappee?
Def ay tere indi leneen.
Adji Mbori.
Nee naa ko tey dama yéegal niveau bi.
Kii mel ni kuy
Ci noonu rek jaajëfalati ñëpp, di excusé wu bu baax a baax ci retard bi. Xam nga ni Feeling Dakar duñ jug ci ay loxo.
Ak doole.
Jamono bi dëkk bi dañ koo yëngal, moo tax tubaarikàlla bu ñuy nekkee ci terrain bi, ñi nekk ci plateau bi, mais yàgg yàgg dañuy ñëw. Nee naa ko daal di ñëw, daal di intégré.
Da ngaa neex.
C'est ça qu'on appelle ci noonu jaajëfal téléspectateurs yi. Mais yow dara leerul la ni jabaru Ada Fass demu ca. Xam nga ni man ak yow du sedd. La moo la ci leer? Wax ma lu la ci leer. Daf la leer ni yow da nga dem, daf ko dafa dem wala demul. Mais maa xam nga ni Ada Fass jabaram moo jàpp coppateem, jabar ji rek la no.
Ñaareel.
Mooy faible, mooy point faible am.
Ñaareel bi la ñuy wax de.
Ada Fass wóorul ku dul ñaareel bi, sa king is a building bi. Xale bi dafa saf rëtëtoo. Xam naa li ma lay wax.
Waaw.
Xam naa li ma lay wax, jigéen laa.
Kii dafa yabaate.
Waaw.
Ada Fass du sa morom gaay.
Tey dama gën a garaaw.
Nuyoo.
Ah, nuyu téléspectateurs yi comme d'habitude. Nee naa ko jaajëfal bu baax a baax a baax waa tout le monde. Di excuser wu encore une fois bel et bien ci retard bi topp kaa, ndax fi mu nekk nii tubaarikàlla dama dugg ci géemu topp kaa ba nga xamante ni xale yi buñ ma gisul day mel ni pikiru wajaaj ak jon bi daf leen manqué. Xam nga pikiru wajaaj ak jon, bu la ko pikiree da ngay mel ni nenu baxal di ñami ñami.
Buñ ko pikiree kan?
Mel ni pétale, waaw.
Jimbori ngay wax loolu.
Jimbori na koy piqué.
Jimbori du sa morom de.
Jimbori laa koy piqué.
Yabaate de, mu mel ne Mu mel ne doore nii.
Mais Jimbori dafa gën a coofe.
Mu mel ne doore, xam nga doore.
Non, tey moom daa doore moom.
Dëkk bi yëngu na.
Doore moom.
Tey Maguette jaar non marque lay sol. Oh, lu cher.
Yow demal fële.
Arrête s'il te plaît, bala maa mel ni baleen.
Man maa mel xam naa kii dafa romb kenn rek.
Dama sañse.
Adji Mass, tu es en retard. Tey nga commentaire yi, gars yi ñu ngi dal sa kaw di ree rek.
Kooku xam naa ne Xam naa ne robb bee ko lëjal rek, mu naa ne ajumaas am solol ma ko.
Non, xale xale bee baax.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Yann ko.
Adji Mass, si yow la ñu.